Jafandul.
Lu tax?
Su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.
Modou Lo ngi noonu di dugg si. Maa ngi seen Tapha Mbeur. Lay lay la la. Modou Karkar lay.
Modou Lo nee na ngeen def ndànk. Xale baa ngi Modou Lo gi cey diggante ma seen waaye léegi doo laa ilaaha illallah. Papa Sow Modou Lo. Yékini Senior Modou Lo. Yékini Senior Modou Lo. Yékini Senior Modou Lo. Modou Lo nee na ko doo laal samay tànk. Modou Lo nee na ko doo laal samay tànk. Laa ilaaha illallah. Modou Lo Franc. Modou Lo Franc. Tey Modou Lo Franc. Foo jaar mu jàpp. Modou Lo ngi noonu.
Sa combat bu njëkk àdduna bi fële ca stade Demba Diop Ak Eumeu Sène.
Sène.
Combat bi dafa yàgg. Est-ce que combat bi dina yàggee noonu?
Waaw, lamb moom boo fay dem da ngay pare yëpp. Bëre door moom la ñu wax, dinañ def lépp lu ñu war. Pare nañ sax, lépp lu ñu doon def def nañ ko. Dañuy ñaan Yàlla rek mu may ñu talaak fekke ba dimanche ak jàmm. Lu lamb di laaj, incha Allah ñu def ko.
Ñu gis ni seen jàkkaarloo ba mujj ñu ci bataille psychologique bi dafa mel ni daf la cee xaw a gagné, nga def nga ko benn baat boo xamante ni daf la déstabiliser wala.
Non, man du ma gan ci làmb ba ay yenn kàddu yi di ma déstabiliser. Xam nga loolu signature la woon rek, mais signature du làmb jë. Làmb jë léegi mu ñëw, wax ju bari jaratu ko ci, incha Allah.
Gars yi tey leen def ndànk waay. Modou, li ñu lay laaj mooy dafa am ñoo xam ne dañ ne dañu xool ne que Modou daa mel ni combat bi da ciy yéex a dugg par rapport ak adversaire am. Ko sax dañ ko gisee rek nit ñi dañuy wax ne mystiquement dugg ci combat par rapport ak yow, dafa mel ni combat bi da nga à la légère.
Ñun làmb mooy suñu liggéey, muy combat taxaw mu ñàkk taxaw, li ñu war a nekk ñoo ngi ci chaque fois. Ñun ñoo ngi ci làmb ji depuis. Ñun sax ñoo ko gën a nekk parce que ci làmb lañ jógee di ci benn combat, pare nañ bu yàgg.
Démb tam xëy nañ jàng ci journaux yi ñu ne ay maarabu yoo xam ne nii ay ñaar ñaar ak Yékini lañu, dañu ànd ak moom ngemb ko bii yoon te ñëpp xam nañ sa diggante ak Yékini. Loolu bu ñu ko yëgee nu la def wala.
Yooyu ay wax la rek, làmb looy baaxoon naa ak ay wax, mais loolu amul quoi, dañuy wax rek.
Moom itam ci ay waxam démb nee na combat bi bu yoon bu yàggee yow yaay am benn, yow yaay am problème.
Moom mu gaaw mu yàgg ci moom lay metti wala
Modou Lo ku ne xam ne ni 2015 dañu duggoon la génération xarañ couronne bi ñàkk ko ci diggante ak Bombardier. Tey opportunité bi présenté waat sa diggante ak Eumeu Sène, est-ce que ñàkk couronne bi du am fragmentation bu mu def sa carrière?
Loolu autre chose la. Dem jëli ko le dimanche incha Allah, indi ko fi, amul sax beneen wax bu soobee Yàlla.
Modou Lo su génnee ci combat bi, daanaka ñi nga war a bëre ñëpp bëre nga ak ñoom. Lac de Guiers bëre ngeen deux fois, Gris Bordeaux deux fois. Est-ce que tey boo ci génnoon pare nga pour jox loxo say rek ku ci mel ni Ama Baldé wala Boy Niang?
Incha Allah nañ bàyyi ba dimanche guddi rek, yëpp nañ ci waxtaan bu soobee Yàlla, loolu après la.
Waaw, Modou Lo, Vieux Mbaye Samba, Dakar TV International. Ñëpp parce que ñëpp dañ ne roi des arènes, roi des arènes, roi des arènes. Est-ce que loolu yow doo ko bëree waale muy doon pression ci yow, Modou Xarañ Lo?
Non, comme ni may wax sànq rek, nekkatuma gan ci làmb. Làmb yëpp Amul bu ndaw ci man, yëpp combat yi mag la ci man. Te couronne bi maa ngi ko gën a bëgg téeméeri yoon. Supporters yi bëgg nañ ko de, mais maa ngi ko gën a bëgg téeméeri yoon, parce que loolu moo ma dese ci làmb. Ba tax na lépp lu ñu war a def ñoo ngi koy def. Ñaan Yàlla may ñu rek tal ak fekkee ba dimanche incha allah.
Modou, dernière question bi, Dakar TV International via may moo la koy laaj. Modou Lo, dañ la gis nga nekk ci état bu gaaw.
Non, comme ñu wax, ñun làmb mooy suñu liggéey. Bu bureaucrate yi xëyee dem bureau ba, ñun ñoo ngi xëy nekk ci entraînement yi. Ba tax na comme li may wax, combat ak ñàkk combat moo ci am. Chaque jour ñoo ngi ci entraînement yi, ndax moom lañ def métier.
Voilà, Modou, Sénégal 7, El Hadj Mamadou Djigal, journaliste. Léegi dafa am loo xam ne jii xel mu jëm ci li nga xam ni ku wax Modou Lo xam ni macha Allah il traîne du monde, fu mu mën ci dem mbooloo mi da koy topp, te ñi koy topp yëpp li ci ëpp ay jeunes lañu. Kon ban message moom ngay adressé à la jeunesse sénégalaise, en particulier la jeunesse de la commune de Parcelles Assainies?
Waaw, di leen wax comme lu ñëpp xamee seen mbër, fu ñu waxee Modou Lo ñu ni dafa yaru. Tey loolu la ñu ñëpp xamee, dañ koy doxee di ko waxee. Lii sport la, bu lépp weesoo weesoo foo la. Xam nga dañ ko def comme ni nga daan defee, indi discipline, ñëw supporter yi, ñu indi couronne bi fii, ñu ñibbi waat ci jàmm, lépp na ci jàmm incha allah.
Modou Lo, Adam Dieng, Dakar Buzz, ñu ngi lay nuyu. Lo, li ñu la laaj mooy nga jóge sa dernier combat sa diggante ak Balla, jële ci défaite, muy combat nga pare si daal di dawaat jàng yëpp jël ana loolu looy.
Comme li may wax rek, lamb mooy suñu liggéey, amuñu lu ñuy moytoo, lu ñu naan.
Parce que lamb soxlatul violence. Day jàllale ñaari kaay sa kaa.
Waaw, di wax comme message bi ma wax sànq rek, lamb la, lamb bu boolewul waru tàggale. Ba tax na su may supporter Eumeu Sène, ñëpp nañu añ ba suur, civilisé, dem lamb jë ku ne supporter seen mbër. Incha allah ñu ñëw passé indi ci ndam. Sport kaf ak ree la.
Modou Lo, Eumeu Sène nee na à chaque psychologie préparé ci revanche.
Day wax lu ko neex, man xalaatuma sax revanche laay bëri. Pour man combat bu bees sàq la, xalaatuma sax ndax bëri naa wala lii combat bu bees la ci man.
Modou Lo, maa la leeral. Eumeu Sène nee na boo taxawee dëggal sa bopp, ñaari fan mën ngeen ko bëre, te bu la jàppee da nga doo doy.
Day wax lu ko Ma ni loolu naan yóbbante galgal bu mu lamb le 28 soreetul incha allah.
C'est les mêmes questions.
Na ñëpp xippi bëri xool incha allah. Du ma def dara bu soobee Yàlla, dinaa ko duma, dinaa ko daan ba mu yàgg bu soobee Yàlla.
Maa ngi lay ziar di la bëggee. TV Eumeu Sène dafa wàññi poids am pour mën a bëre ak yow, nee na pour xeex ak foo nekk mu fekk la fa. La nga koy tontu?
Amul lu ma koy tontu. Moom entraîné lu dal xelam, ñun entraîné nañ lu dal suñu xel. Di ma soreetul, nañu ñaan Yàlla rek may ñu fekkee ñun ñëpp ñëpp, lépp dina leer incha allah.
D'accord, encore beneen question bi mooy bëre nga ak Bombardier, jege woon couronne bi. Tey jii yaa ngi bëre ak roi des arènes muy Eumeu Sène encore, te nga daan ko, mais pression bi si yow la féete wala si Eumeu Sène la féete?
Amuñu combat bu ñu am mu di si ñun. Ñun combat yi benn amul pression ci ñun. Dañuy def lu ñu war a def rek, bàyyi des ci loxo Yàlla dem uti. Te ñun lu ñu war a def yëpp def nañ ko. Am njort bu rafet ni incha allah le 28 dañuy daan Eumeu Sène bu soobee Yàlla.
Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo, ñu ngi lay ziar. Modou Lo, ñu ngi lay ziar. Modou Anta, arène bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla ziar.
Dañu gis ne Eumeu Sène dafa wàññi poids pour bëre si, te man bii ma la gis, macha Allah, daa mel ni da nga xaw a yokk carrément.
Bu bëree ñu bëre daan ko, bu xeexee ñu xeex duma ko incha allah. Loolu lañ bëgg bu soobee Yàlla.
Eumeu Sène bu ñëwee sampal la xeex, indil la xeex, fekk si la ci li nga bëgg nag.
Ñeewu ko, day wax rek, ñemewul loolu. Damay lu leer laa la wax, ñemewul loolu, wax la rek.
Man de nuyu naa la.
Maa lay fay.
Man la Abdou Sène Actu TV. Eumeu Sène nee na le 28 juillet mooy borom, parce que le 28 juillet ci roi des arènes, le 28 juillet fekk na nga daan Modou Lo, lu la wax?
Le 28 la koy ñàkkaat incha allah. Waxoon naa ko keroog si signature ba, le 28 juillet lay ñàkkaat couronne bi incha allah.
Jafandul Su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.
Lu tax?